S'il vous plaît.
Macha Allah, final dafa neex, yàlla nañu mais Aïssatou tey kontaan nga.
Oh Diary, c'est du jamais vu, sama baat bi da. Oh Diary, c'est du jamais vu, sama baat bi daa dee.
Te nag bu kenn bougé tout de suite. Oh suñu biir, oh suñu biir, oh suñuy podium.
Ndam ñëpp kontaan nañu, ñuy remercier suñu jigéen ñi, suñu sœurs yi. Sénégalais yëpp. Khady Diène Gaye mi ngi nii, mooy ministre bi, mi ngi koy doxal. Marie Rose gàcce ngalaama, mi ngi assuré ci fi mu nekk. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di remercier ñëpp, di ñaan ñu continuer dem ci final bi, gagné ko ci jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Waaw, xel day fàttu ndax ndam boo ko amee day fàtte lu bari. Mon frère Khoureychi bi yor PS bi xam ne mooy dimbale diaspora bi yëpp et là donc moom tamit ci mbir yi la bokk ndax topp ko ñëw na ànd ak ñun aussi pour béggee ñu am ndam. Kon Khoureychi am na kàddu, un ancien sportif, un grand basketteur qui a écrit des lettres de noblesse pour le Sénégal. Kon bu ñëwee tey ci sport pour jàppale Lions yi, je pense que wàcc na.
Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Gars yi, ba kontaan ngeen? Ba kontaan ngeen? Waaw, dañuy dem final, dañuy jël coupe bi, jëlee ko Maroc, dox ñëw Dakar, gagné ko fii, samp ko fii. Dañuy def xola une, deux, trois, ñu def xola Sénégal ndam li. Une, deux, trois, Sénégal ndam li. Jaajëf waay.
Suñu beneen jigéen ci dafa ñëwoon ci taw bi, mooy directrice ANPEJ, di dimbali ndaw ñi bu baax a baax.
Comme ni ngeen ko gisee, ba tey ñoo ngi
place de l'Obélisque. Ah, ñu xoolee leen gars yi nan la ñuy dundee victoire bi.
Directeur général, tey dañoo am mbégte ak kontaante.
Voilà, ba tey ñoo ngi place de l'Obélisque.
Dëkku ñafekat la te incha Allah.
Xoolal leen après match bi, gars yi dañoo kontaan, Sénégal en finale, macha Allah.
Jëlal pël yi, jëlal pël.
Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Waaleykum salaam.
Kontaan?
Waaw, tey moom dama kontaan. Waaw, fo xol bi sedd na trop. Sénégal.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm, waaw.
Kontaan nga?
Waaw.
Baax a baax.
Baax baax.
Sadio Mané seul.
Salaamaaleykum.
Oui, ça va.
Noo def?
Supporter tchadien. On est avec le Sénégal. Oui.
Macha Allah.
Sénégal, ah.
Léegi loo waxati? Maa ngi nii. Yaa ma doon ci. Kan moo la waxoon deux? Kan moo la waxoon deux man? Eh taxaw, eh taxaw.
Man ka laa sant, maa ngi sant Krépin Diatta. Jaaraama Krépin Diatta. Mais xam nga laa soxla si final bi. Maroc laa soxla, Maroc laa soxla final.
Waaw.
Dañoo kontaan, billaay wallaay, kontaan nañ nag. Sàcc yi nekk ci biir fii nag.
Final. Daa may sàcc yu nekk.
Waaw, dañuy sàcc ba trop, nañ bàyyi sàcc yi, téléphone yi. Nangoo liggéey, góor day liggéey.
Mais dama ne la. Keroog dama ñëw seetaan. Man leen match amul deux bi contre ñu ne Mali. Gars yi nee ma non non. Man leen billaay benn bii mooy dugg. Mali bu dugalee ñàkk nañ, Sénégal bu dugalee Mali ñàkk na. Sànq la laa la wax. Léegi.
Léegi.
Leer na wala leeru?
Da nga joxe sa numéro.
Final bi barke Alxuraanu Karim, non du seer. Final barke Alxuraanu Karim, mën naa la wax bi ñaata bii lay am. Après barke Seydina Mohamed.
Final bi day ñëwaat, final bi day ñëwaat, final bi day ñëwaat.
Ah, donc, bon, vraiment, on est vraiment content de notre population. Donc, nous remercions également le président Diomaye, ndaxte boo xoolee tey doomu Sénégalais ñoo yóbbu équipe bi final. Donc fa Bruno Metsu tam ñu ngi koy ñaanal 2002 bi fàttewuñ ko. Mais boo xoolee tey Aliou Cissé jël na fi coupe, mi ngi nii. Pape Thiaw dañu woon mënul, mi ngi nii jëloon na CHAN bi, mi ngi nii tey yóbbaan na équipe bi final. Donc il faut qu'on croit en nous, on se croit en nous, avoir notre crédibilité, gëm suñu bopp. Donc 1 plus 1 égale toujours 2. Donc on court derrière une conquête de waaw égale 2, dernière deuxième étoile. Donc Sadio Mané nag, bon, il a montré que leader la. Donc Égal deux. Léegi xaaral ma door gaay cere bi ku reere cere ma reere cere cere baasi cere cere mbuum la cere égal deux égal deux. Bon, ñu waaj a kesal jab bi nag, ñu waaj a ñëw ndaxte lii mbégte la. Màggal ci jàmm, ñëw ci jàmm. Égal deux, one love.
Égal.
7 7, waaw.
Kon égal deux.
Waaw, match bi grand match bi, Krépin Diatta def na le grand match. Seetaan nañ lépp lépp, nee na ma xaar ma may xaar Maroc.
Maroc nga bëgg final.
Maroc laa bëgg final, ma jël ba kanam. Non, Maroc maa ko man, li muy football dawu sama yaram. Kontaan naa.
Wax ci bii bi.
Bii bi waaw, ñaancoo bii bi rëy na. Kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ, tout le monde.
Mais monsieur.
Oui, madame.
Monsieur, da nga kontaan.
Waaw, billaay damaa bëgg.
Ngay raay sa
Damaa bëgg di loolu, damaa kontaan laay si niveau. Waaw, mais man benn message rek laay jàllale, mooy sénégalais yi ñi nga xamante ne dañuy xas Sadio Mané, nañ ko bàyyi. Sadio Mané desee la duñu dara, mais Sadio Mané desee la duñu dara. Sadio Mané ñun ñoo ko deseel. Sadio Mané maam dañuy envoyé message monsieur le président de la république: Sadio Mané dañu ko defaral monument si dëkk bi. Sadio Mané dafa war a am monument biir Sénégal. Sadio Mané ñun ñoo ko deseel, deseel duñu dara. Kontaan nañ. Fenn leen rek la ñuy xaar, deuxième étoile, deuxième étoile.
Salaam.
Sadio et Kosu. Pape Thiaw, il a tout fait. Vraiment kontaan nañ ci match bi. Sadio Mané dañ koy sant di ko gërëm. Saa bu ñu nekkee ci njàqare, wax dëgg Yàlla mu génn ñu ji. Ñuy sant joueurs yi ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla santati nañ. Chaque année nii lay demee, saa bu ñu demee ñu génn ñu ci jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jig ñu nag, mu neexal dëkk bi. Gars yi njàmbat li bari na lool. Coupe bi ñëw, 1 plus 1 égale 2. Deuxième bi day ñëw, dëkk bi neex.
Xoolal, gis nga lii, dama ne gis nga mag, gis nga ñun coupe bi dañ ko soxla. Ñun bokkuñu ñu ko soxla, ñu ko soxla wut. Lii ñun suñu bakkan lañ ci teg, parce que lii guerre mondiale la. Dama ne déggoo ma, guerre mo de way bu ñu fonto bii ñu jëm sax guerre mondiale la. Dama ne xoolal match bi, lii moo koy football. Match bi technique, tic tac rek tak ak gaawaayu Neymar. Waxuma daanu waayu Neymar de. Gis nga kala dàqarate ak kala la gaaw a daanu moomul match bi. Te dama ne woon arbitre, dama ne woon góol bi bali koñ la man, bali koñ buñ ko si dóor baax, buñ ko si dóor rek koy jàpp. Yow Karba, yow yaa nekk fee, jox ko Sadio mu nekk si digg bi, bu ko dóor si digg bi du ko tee balub digg day dem. Wala lu leer laa lay wax. Ñii nag seenub sëriñ nax na leen, ndax man Égypte kañ la delloo ginnaaw nii laa xamut, kañ la delloo ginnaaw nii. Seenub sëriñ tiro bi la leen wax, yéen boo leen demee rey leen temps attaquant yeeg défenseur yeeg militaire yeeg ñëpp na salax syndicat taxaw lekk bañ a football. Waaye gis nga moo tax gis nga gars yi football nañ de, ndax gis nga Sadio Mané mooy ambassade fii, kii nga xam ne mooy Salah nag mooy seen ambassade fii. Waaye tey Sadio nee na ko tey ngay xam ne doo dara, jël nga ballon d'or, ma jël ballon d'or, waaye tey nga xam ne doo yow, du ma yow, doo man. Te loolu moo am lu leer. Ma ne yéen ñi nga xam ne Sénégal 7 ngi nii, mooy suñu Sénégal 7. Yow mii ngi ma seetal boo mënee gun ameel partage ko ba mu dem international. Jeex na, jaajëf.
Non, man tamit, man avant tout d'abord damay sant Kalidou.
Ndax li ma gën a neex mooy Hussein Assane mii nga xamante ni moo indi Égypte 2000, moom moo ñu dóor 1-0 te moo marqué woon bitu Égypte ba. Tey mu boot équipe bi indi ko ba pare di ñu provoqué, ñu dóor leen. 2002 ñu dóor leen match ci nekk ñoom ba diñ leen dóore waat final, éliminé leen coupe du monde, ñëw dóoraat leen tey. Ah, am na lu feeñ. Li feeñ mooy soo xoolee équipe bu Afrique yi, li ci ëpp seen doomu réew moo leen indi. Ñun suñu doomu réew moo yóbbu équipe bi. Kon nag may ñaax doomu Afrique yi, rawatina doomu sénégalais yi, ñi ci bëgg football wala ñu xam football lu toll ni bën bënu puso, nañu dem jàngiwaat football pour ëllëg ñu mën a ñëw service seen réew. Parce que Pape Thiaw daa dem jàngi ko, ñëw tey di ko exploité ci réewam. Soo xoolee tey système bi mu fubalee mooy MW. Entraîneur yi may dégg xam nañ li ma wax. MW mënoo koo fubal ak équipe am ay joueurs yu am qualité te doo dugal bi, c'est impossible. Soo xoolee Marseille Milan AC en 93, Marseille moom la fubale, dafa dóor Milan AC te bii ba 1-0 la woon. Moom moo ñëwaat tey, l'histoire retiendra. Man maa ngi féliciter Sénégal yëpp, di leen féliciter yéen, di féliciter tout le gouvernement ak képp koo xamante ni sénégalais nga, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Ñu gagné coupe.
Ñoo ngi ñaanal joueurs yi, yal na leen Yàlla may wér. Sadio Mané sigil na waa Casamance, sigil na Sénégal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Waaw, Sénégal, Sénégal ñëpp la. Waaw, Sadio sigil na Sadio, sigil na Casamance, sigil na Casamance. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal.
Salaamaaleykum waa Sénégal 7.
Salaamaaleykum waa Sénégal, tey mbégte la, kontaante. Man nag Kalidou Koulibaly lay saluer, c'est un grand patriote. Parce que boo gisee ne geste bu mu def, man pour man si sama gis-gis bopp blessé wul, parce que dafa jël zone, moo xam ne ne son équipe est en danger, il préfère que mu retiré wu, mu bàyyi équipe bi, parce que deux su fi nekkoon gars yi du ñu mën a football, dañu bàyyi xel zone bi. Ba pare tamit mun nañ jël à tout moment beneen zone mu am rouge, parce que ñëpp xam nañ naar yi ay saay-saay lañ, naar yi ay saay-saay lañ. Man nag loolu noonu vraiment kontaan naa ci. Te sénégalais yi tamit dañu war a bàyyi benn affaire. Gis nga Sadio Mané bi ñu yàgg wax ne Sadio Mané na génn, na génn. Gis nga tubaab bi foofu la ñuy rawee. Xoolal ñoom Cristiano Ronaldo, xoolal ñoom Messi, ba tey ñu ngi fi. Tey kan moo ñu génnee? Du Sadio Mané. CAN bi tamit, mondial bi, kan moo ñu yóbbu? Du Sadio Mané. Mais xel xoolal maanaam match bi esprit moo ko gagné, parce que dominé nañu match bi, mais moom moo def finition bi. Xoolal ñun ñëpp ñu féetandoo ko vraiment ba dem ñu gën a jàpp, ñu gën a jàpp tamit coupe bi par force, coupe bi wala coupe bi ñaareel. Xam naa ne jigéen ñi loolu la ñu bañ a dégg, mais ñaareel la ñu bëggaat. Yow yaa ngi dégg.
Waaw, yéen si jàmm, nuyu naa leen yéen ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ bu baax. Billahi ko ñun ñoo indi coupe bi incha Allah, équipe bi day indi coupe bi. Li ñu football bi doy na xel. Wax dëgg fa Yàlla, Égypte dafa naqaree footballal. Jàpp nañ leen football football, voilà mu ngi noonu football bi am nañ ci yaakaar, am leen jàmm bu baax.
Merci beaucoup. Voilà, ba tey ah. Ko gisee ñu ngi ci waaye yow.
Ça va.
Waaw, mais kontaan nga.
Instant non wax instant su ma yuuxaatee instant mënu sax wax correctement, parce que instant yi commencement premier mi-temps bi rek pression boobu noonu mu génnee si match bi dafa xawoon, daf ñu xawoon stressé quoi. Coach bi joué na rôle bu am importance si moom, parce que mënoon nañ ne mag la di ko teg ma, mais bu ñu
Yàlla may
xool voilà incha Allah, oui incha Allah.
Allez, merci beaucoup. Voilà, salaam. Voilà, ba tey ñu jëlal leen. Ah, dégg olof. Ça va?
Ça va et vous?
T'as suivi le match?
Oui, match exceptionnel. On est tous contents. C'est une
Quelle nationalité?
Française. Donc exceptionnel. Et venez tous regarder la CAN, la finale. Sadio Mané. Ah bien sûr. Ah ouais.
Voilà. Xoolal leen salaam.
Waaw.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mais noo dundee victoire bi?
Non, kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Maa ngi remercier Sénégal. Quoi. Honneur ak jaxase.
Merci.
Waaw, merci.
Déconné quoi, dañ si boole yi ci
Waaw, mais xam nga c'est la joie quoi. Ñëpp kontaan nañ parce que Sénégal instant moo dem final te loolu la ñëpp bëggoon, dëkk bi ñëpp kontaan.
Voilà, ku ko nangu nag yaa xam, ku ko nanguwul nag yaa xam, mooy stade bu mag bi, ndaxte Sénégal c'est le meilleur. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci final bi rek, ñu amaat beneen étoile, muy ñaari étoile, te moom la ñu bëgg. Waaw, Yàlla leen Yàlla jàppale, seen liggéey rafet na. Benn si.
Merci, kontaan nañ. Voilà, ba tey ñu ngi place de l'Obélisque. Ah, gars yi tey moom dañoo kontaan, lu waay neex def. Instant bi moom c'est la joie. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Li nga doon supporter.
Waaw, nii laa supporter.
Wala boog, mais tey noo gisee match bi?
Waaw, kontaan nañ ndax Sénégal lii la ñuy xaar si ñoom, ndax yor nañ équipe boo xamante ni Afrique amul benn équipe boo xamante ni war nañ la ragal. Man manka gëwuma ko, football laa gëm, ndax ñun yor ñëpp ay professionnel lañ, muy Koulibaly, keneen ak keneen. Tey même suñu manqué woon Sadio Mané sax, am na koo xam ne war na ko mën a remplacer, ndax gëm-gëm la daal. Waaw, te ñun tey.